Salut chers internautes et amis fidèles d'Infos Rewmi, comme niñ koy defee nag saa su ne, di xool, di leen xool li nga xamante ne moo xew suñu réew. Tey du ma ne dañu am mbégte, parce que ku sañoon rek saay sooy dem seeti, da ngay seeti nit ki ci bànneex, mais lii ñu dem tey, gëm naa ne du bànneex, parce que gis sa yaay tamit muy souffrir, ku ne xam na ni neexul. Ba tax na tey loolu moo tax ñu dem ba Caaroy seeti Ma Anta. Moom nag yaayam moo feebar, mu doon laaj ndimbal, moo tax tey ñu dem seeti ko. Duñ def nag loo nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet ci balaa ñuy dugg ci waxtaan yi. Ma Anta, noo def?
Oui, ça va, maa ngi sant Yàlla, parce que bëgguma woon sax lii nii. Xam nga, ay at ñi ba si koñ bi, ay mère dañ naan ma dangay dugg si net bi pour ñu ñëw ñu xool, mais dama sës, parce que xam nga, yow sa papa décédé, xam nga.
Ma Anta nag, foog nga dëgër, comprendre nga, pour nga mën ñu expliquer, parce que fii ku sañoon rek doo wax sa problème, du dëgg, mais tamit pour nit ñi dimbali la, foog ñu xam lan mooy problème bi exactement. Léegi li ñu bëggoon xam mooy sa yaay nan la tudd?
Moom Aïssatou Diop.
Ñaata at la am?
Instant presque ay 40 et quelque wala ay 40 rek.
Ah, bi mu feebaree dafa yàgg?
Muy bëgg diire moom.
Ay ñaata at?
Ay presque 5 ans wala lu ko ëpp sax.
Feebar bi nan la ko dikkee?
Non, ñun moom dañoo jéggi saay, xam nga, mu feebar commencé ko daaneel, si lañ ko yóbbu hôpital, ñuy fere xaalis bu nekk, fere nañ ko hôpital. Après hôpital tamit, biñ demee ba gis na ñoom lii du feebaru hôpital, ñoom ñoo ñu xamal ne ñoom mënuñu ko faj. Si lañ commencé di dem sëriñ yi. Man dama dem sax, man gëmatuma affaire sëriñ. Loolu moo tax gëmuma affaire sëriñ, ndax fu ne lañ dugg, ñi dañ lay laaj xaalis, xam nga. Après si biñ koy faj na ba xel bi di commencé dellu si, ndax da doon tëdd si mbedd bi di daaj naan fii lañ def lii, fii lañ lii, xam nga.
Ah, dafa demoon ba xel mi mel ni lu dem.
Waaw, dem dem sax muy tëdd si mbedd bi. Après si la commencé ñu koy faj noonu ba mu commencé ñëw. Après si la tànk yi bañ nag, mënatul lii, foo laal si yaram bi mu yuuxu, xam nga. Te man loolu yëpp yitteelu ma, parce que sama papa mënul décédé depuis le 22 mars 2020, bàyyi ñu héritage, ñu téye ko di ñu dawloo. Suñu yaay feebar, xam mënuñu liggéeyanti dara tamit, loolu dafa métti, waaw.
Seen papa dafa gaañu depuis 2020. Seen waa kër papa téye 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 héritage.
Waxuñu kenn sax, te ñoom famille bu mag lañ fii, amul ku leen xamul, famille Ndiobène. Baye Birane Diop mooy sama maam. Mais man dama sës sax moo tax ma def lii, mais bugguma ko woon sax def.
Kon fi ngeen nekk fii fan la?
Fii sama kër maam la, moom kër yaayam.
Sa yaay yaayam.
Waaw.
Sa maam bi jur sa yaay, foofu ngeen nekk. Mais mën na kon cela veut dire que sa yaay bi muy feebar boobu fekkagul sa papa génn àdduna.
Non, bu muy génn àdduna si la problème mu dépression bi.
Sa papa bi mu génnee àdduna la sa papa la sa yaay door a feebar.
Waaw, si lay amee dépression, di commencé tëdd si mbedd bi. Man premier jour ba ma jógee fee, nu mu tudd sax, Malika, fekk temps yi man maa ngi Malika, foofu laa nekkoon. Dama ñëw fekk moom laa la ñëw seet si fii, ma fekk ko mu tëdd si mbedd bi. Man gëmee mu ko sax, dama wax naan lii dëgg la wala du dëgg. Après man maa ko yëkkati dugal ko fii nii.
Da ngay dëgër rek, da ngay dëgër. Massa massa, ku ni xam ni na metti na, parce que yaay moom mooy lépp, mais da ngay dëgër rek nga wax ak internet yi. Ah, du ñàkk ñoo xamante ne ni dinañ la jàppale ci lii ba nga mën a faj sa yaay, ndax ku sañoon doo gis sa yaay muy am dara lu ko metti. Massa, kon gis nga ni ngeen ko gisee, mooy noonu. Gis sa yaay muy souffrir te mënuloo ci dara tamit dafa metti. Ba tax na ñun ñu leen di woo, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ngi dimbali nit ñi, ah, ngeen.
Jàppale Manta ni mii ba mu faj waajuram wu jigéen wi. Loolu rek lañ leen di ñaan. Manta, am nga ay frère ak ay sœur?
Am naa frère, am naa tamit ñaari sœur. Kenn ki laa bokkal ndey ak baay.
Ani ñu ñoom?
Kenn ki dafa dem, moom day fecc, moom dafa dem répétition.
Mais mu ngi leen di jàppale ci feebar bi?
Waaw, ku nekk yaay def loo mën.
Mais sa famille papa, lan ban problème ngeen am ak ñoom ba tax ñoom ñu téye seen héritage tamit, bañ leen ko jox, bañ a dimbali sa yaay tamit ci feebaram?
Ah, ñoom ñoo xam loolu, avant may juddu la. Loolu ñoom ñoo xam seen problème la. Xam nga, man liggéentiwu ma ñoom lu ñuy dund ak seen problème ak yooyu. Man li ma moom nañ ma ko jox. Man sama yaay man mën naa ko liggéenti sama bopp, mais li ma moom man maa xam moom ak sama raq. Xam nga, mënuñu téye tamit héritage am di ñu kenn waxuñu leer, te ñoom ñu ngi seen jàmm, ñu ngi dund seen jàmm ak seen famille, waaw.
Sa papa daf doon liggéey?
Waaw, moom dafa doon jàng. Moom comme ni lébu la, mais moom xamul comme si affaire lébu lu bari. Moom étudiant la woon, daf doon jàng, def na armée tout.
Sa yaay aussi moom daf doon liggéey wala liggéey?
Waaw, moom tamit daf doon liggéey à tout moment.
Mais à part yow ak say mag, seen famille côté bi am na ñoo xamante tamit ñaa ngi leen di jàppale ci feebaru mère bi?
Ah, lu Yàlla xam daal lay na, ñoom ñëpp a yem.
Kon daal yéen ñi nga xamante ne ni yéen la mère bi jur, yéen a ci nekk di sonte instant bi amatoo leen benn moyen.
Dama sonn daal, man dama sonn, moo tax sax ma def lii.
Tey jii lan ngay wax ñi nga xamante ne ni ñoo lay seetaan pare pour jàppale?
Maanaam ñi nga xamante ne ni ñoo yor alalu jirim yi, nañ leen jox seen alal te ñu sàmm jirim yi.
Man mii di wax ak yow jirim laa, Anta, bul def nii, parce que man tamit boo defee nii rek may xaw a jaaxal. Sa yaay ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko tan, te xam naa ne dina jóg, parce que ñi lay seetaan nii Sénégal ñu bëri yërmande ñoo fi nekk, et je sais que dinañ la jàppale bu baax ba sa yaay tane ak jàmm. Lan nga bëgg nit ñi defal la ko? Parce que foog nga wax leen tamit ñoom ñu xam lan nga bëgg exactement, lan nga bëgg ci sa yaay.
Na tëdd rek, na tëdd rek, na tëdd rek.
Voilà, kenn mënu la laaj tamit lan ngay sentir, parce que gis sa yaay bi souffrir moom, ku ne xam na ni dafa metti. Ban côté ngay laaj? Côté gouvernement bi, ah côté wala côté bépp nga bëgg ñu jàppale la? Est-ce que amul ay ordonnance yoo xamante ne war na ko jënd, ay visites yoo xam ne war na ko def, affaire yooyu?
Non, instant waru jënd benn ordonnance, mais maanaam nañu gouvernement bi muy waa ay moo ak ñi nekk ci justice beeg yëpp, dañoo war a xoolaat dëkk bi, xool jàppale xale yi. Ndax man barki démb rek benn cas arrivé na ma virage, maa ngi dem ba foofu gis benn xale mu tombe si, ñu ne foofu lay fanaan si géej gi, te xale bu amul sax 11 ans. Man maa ko yóbbu ba gendarmerie Wakaam, ma ne leen nañ woo waa ay moo ñoom ñu ñëw jël si ko foofu, parce que suñ ko bàyyee tamit mën na ne su demee foofu dañ koy sonal mu daw dem feneen. Te moom dëkk yi mu wax rek dafa sori, ay Touba, ay Daara la jóge. Xam nga kooku mënoon na sànku si àll bi, xam nga.
Yow yaa ngi am sa yaay bu feebar, ah metti loolu, mais yaa ngi xalaat tamit kooku, ah li mu nar a dund moom tamit.
Nañ taxawu rek.
Ah ok, léegi yow sa yaay bi nga ko yóbboo ci sëriñ yi lan lañ leen wax? Parce que maa ngi dégg nga ne yóbbu nga ko hôpital, ah ñu xool ko xoolaat ko ne leen du feebaru hôpital comme ni nga ko waxee, nga yóbbu leen ci sëriñ. Yaa nga sëriñ yi lan lañ leen wax? Parce que yaa ngi ñu ngi lay dégg tam ci biir wax nga ne gëmatoo mbirum sëriñ. Lan moo tax nga ne gëmatoo sëriñ?
Non, dama ko gëmatul rek, ndax dem nañ fu nekk aussi, dañ lay wax dañ ko sëf, dañ ko def lii di dañ ko def si ay garab.
Ba pare moom temps yii tamit day yuuxu naan day daaj miir bi, naan daa am dugal fii, xam nga, di wax, xam nga, di yuuxu.
Moom mësul am problème ak kenn?
Non, moom nekkul woon sax fii nii.
Fan la nekkoon?
Moom muy woon këram fee Kër Massar.
Mooy kër borom këram. Mais problème bi foofu la ko dabee?
Non, après daa ñëw fii.
Bi mu ñibbisee fii daal la ko affaire yi dal. Mais mësul am problème foofu ak kenn?
Non, moom amul benn problème, moom du génn dem fenn, amul benn problème, ay njabootam rek moo ko ñor.
Lan ngay sentir gis sa yaay mu feebar te mënuloo ci dara?
Non, dafa metti moom.
Ok, léegi ta sa yaay yaa ngi wax tamit ne mënul dox instant bi, mënul dox, lépp yéen a ko koy defal.
Mënul dox, mënul loxoom sax, mënul dara.
Mais mu ngi lekk?
Waaw, mu ngi lekk, mu ngi naan. Moom bëggul dara lu ko jege, même boo ko solee yére sax da koy sànni.
Ok, mais foog nga wax nag, foog nga wax man instant bi xoolal papa sax yaa ngi ko gis moom tamit, xoolal mu ngi xaw a kii nii. Foog nga wax tamit pour nit ñi mën la dimbali, waxal li nga bëgg, li nga xamante ni moom nga bëgg, ah, nit ñi defal la ko, ah, su ko defee après ñu jël numéro bi ci suuf, ah, woo la, jàppale la ba nga gisaat sa yaay comme ni nga ko gisee woon bu njëkk, ah, di bëgg. Ñun loolu lañ lay ñaanal, moo tax tey ñu ñëw fii. Yow it foog nga wax li nga xamante ne moom nga bëgg, comprendre nga, nit ñi tamit jàppale la ci loolu tamit.
Non, képp ku Yàlla may rek nga mën ko faj te Yàlla tax tamit, na nga def te Yàlla tax rek. Man soxlawuma xaalis, soxlawuma dara, soxlawuma alal, soxlawuma dara, moom na tànn rek.
Li nga bëgg rek mooy gis sa yaay mu nekkaat ci jàmmam, mel na mu meloon. Yàlla mën na ko te gëm naa ni Yàlla dina ko def, parce que am na ñoo xamante ne ni dinañ pare pour jàppale la ci loolu. Ñu bàyyi la nag kon nga tàggatoo, nga joxe tamit sa numéro. Après xam naa numéro bi nañ ko defaat ci suuf sax, ah, mais ba tey nga joxe sa numéro rek ak numéro boo xam ne ñi nga xamante ne pare nañ pour jàppale la dinañ la ci mën a woo.
Waaw, maa ngi leen di sant yéen tamit, parce que Eva man yàgg naa ko xam, xam nga, mais dama moom xamul woon sax ne maa ngi dund lii yëpp, mais dama dem ba sës si laa ko expliqué, xam nga, moom tamit mu def si lu mu mën. Démb laa ko wax tamit mu taxaw si ba lépp sotti tey, xam nga. Maa ngi koy sant moom tamit, yéen tamit maa ngi leen di sant, ndax déplacement rek yombul, xam nga, di sant ñëpp tamit.
Ngay joxe sa numéro.
76, sama numéro 76 la, 466 96 64.
96 64 476 400 466 96 64. Kon ñoo ko gisandoo, ah, loolu lañ leen indiloon tey, muy loo xamante ne nii nag métti na trop. Moo tax gëm naa ni kii bi yàggul sax, man mi mënuma wax parce que gis sa yaay muy souffrir, ku ne xam na ni dafa metti. Du ñu def nag lu dul remercier leen. Kàddu yi moo mënul sori, moo tax yéen ñi nga xamante ne nii pare ngeen pour jàppale ko, numéro bi mu ngi noonu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Noo tudd?
Maam Binta Gueye.
Maam Binta Gueye.
Waaw.
Yow yaay yaayu mama Aïssatou mi feebar?
Waaw, man maa yaayam.
Lan nga ñu mën a wax ci feebaram?
Feebar bi métti na trop, yàgg na lool te jekkoo luñ ko mën a faje. Lu mu am daal ñu ngi si jéem, waaye dara mu gën a yokk rek. Daal ñun ñu ngi leen di yaakaar daal si feebar bi pour ñu faj ko, ndax ñun jekkoowuñu dara loo xam ne moom lañ ko mën a, buñ ko jekkoon ba tey yóbbu nañ ko bu yàgg. Dafañ koy war a entrer ay nangami junni la ñuy wax te ñun yorunu. Kon nag kun si mën a dimbali, dimbali ñu faj ko, yàgg na lool.
Feebar bi nan la ko dikkee woon, comme ni ñu ko mama waxee, parce que nee nañ yóbbu nañ ko hôpital à maintes reprises, mais dañuy wax ne affaire bi du feebar hôpital.
Waaw, moom la ñuy wax, dañ naan du feebar hôpital. Moom sax nangul sax ko yóbbu hôpital, loo wax dari bañ kii yóbbu nañ ko noonu ko yóbbu, waaye da doon yuuxu di ma oo naan yaay du ma dem, bu ma dem, moom la ñuy wax, da doon yuuxu, nangul la dem hôpital.
Ay garab ak yooyu sax nangul ku ko jox. Kon nag ñun daal dimbal la ñuy ñaan, ku ma dimbali sama doom ji, ndax moom rek laa fi am ak kii. Ñetti doom yëpp ñu ngi, juróom benn doom ñëpp dee nañ, ma dese ñii kat, ñoom ñaar rek laa fa dese si jigéen ak ñaari góor. Kon nag ku ma si dimbali rek ma sant la.
Lan ngay sentir gis sa doom muy souffrir te mënuloo ci?
Doo mën a nelaw sax. Léegi laa fa jóge, léegi laa ut si kii bi nu mu tudd, ndoxam galaas bi bu dem yóbbu ko. Boo koy jox dara sax du ko nangu, mën a nangu. Ndox bi maa ko doon saxal ni di ko muy naan.
Loxo yi dafa bañ ak
Loxo yi dafa booloo, dafa booloo, mënul dara. Loo ko saxalul rek du ko mën a lekk. Sentir daal nelaw koy du ma ko def. Bu ma jógee fajar di julli, damay ñaan a ñaan luy bëgg a dee laa ma ne.
Avant muy feebar, ban genre doom la woon?
Doom ju baax, ju tranquille, gu jëkk, rafet, benn kenn daaxu ko si kër gi. Wóor na Yàlla ba dafa rafetoon, jëkk ba nga xam ne bi maa di taal fii la nit ñi daa rang nii mu leen di litt, loo xam ne bu mu mos a litt, bu demee rek sa morom ñëwaat. Dafa mënoon litt, boo ko sant rek mën na kaa litt, lu waaye sant rek mën na kaa litt. Mu jékki-jékki rek feebar bi dugg ko nii. Yàlla mi xam ne nag mooy faj, Yàlla na ko Yàlla faj ci dara ci Rasulullaay. Tey laa ma sa wax na si télé te moom moo ko waral, ndax lu métti métti na torop, métti na lool.
Nan ngay xoolee doomam yi boo leen gisee ñoom tamit ñuy souffrir, di gis seen yaay amuñu moyen pour jàppale ko et tout?
Ñoom ñëpp dañuy jooy. Doom ju góor jël mu nekk fële, bu ñëwee day ruux bopp bi suuf di jooy. Kii waxi noppi ji ñi mën ñu faa toog sax, gis nga.
Parce que ñu ngi naan seen papa dafa génn àdduna.
Waaw, sama jëkkër moo doon ilimaani caare, génn àddina, sama yaay génn àddina, ñoom ñëpp desew ma kenn ku dul sunu borom, desew ma kenn. Seen papa génn na àddina, moo nekk na le muy photo ba la.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ni ñoo pare pour dimbali sa doom jooju?
Man daal lu ma waay dimbalee si sama doom ji wér, Yàlla na la Yàlla yokk ba nga yëkk. Billaahi, ku si def dara, Yàlla na nga fa doxee, Yàlla génn sa ubbi sa wërsëg si dara ji Rasulullaay. Lu ma waay dimbalee rek baax na, ba mu jóg ak jàmm dem yoonam si dara ji Rasulullaay.
Jërëjëf.
Gulee tey jii fii ma toog nii, buntu kër bi sax du ma fi génn, nit ñëpp dañ may laajte. Gulee tey jii ma mën a wax si télé te métit bi rek moo tax. Waaw, kenn du ma gis. Jërëjëf, Yàlla na leen Yàlla fay seen lii bi, Yàlla na ngeen si am ndam, Yàlla na ngeen si am ndam.